Mbokku jullit, mbokku taalibe yi, ci ndigalu xalif général de Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour, abuna u hadrati tijaniyati section bu Bambilor, seen coordinateur di Moussa Thiam, ñooy ànd ak mbokku julliti, mbokku daayira yi, di leen yëgal première édition hadratul juma bu ñu fas yéene amal foofu ca Bambilor. Abuna u hadrati tijaniyati nag, Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin moo joxe woon ndigal li. Waaye nag xadra populaire yi nga xam ne moom la ñuy amal ci biir réew mi di Sénégal, waa Bambilor ñoo ko aye, muy benn ngoon aljuma, benn tàkkusaan. Taaliba Cheikhuna Tidiane yi nga xam ne ñoo dëkk ci Bambilor ak li ko wër yépp, ñu bokkandoo def benn xadara ci at mi. Xadara boobu nag jàpp nañu ko kañ la? Aljuma tolloog la 19 mai. Fan lañ koy amalee? Ñu ngi koy amalee foofu ca Bambilor, quartier Këri Suuf, ci bayal bu mag ba. Kon nag ñu ci woo mbokku taalibe yi, bàyyiwuñu kenn. Bés boobu nag ñu ngi koy yëgal Ceerno Amadou Ba, xalifa bu Ceerno Jibi Ousmane Ba. Aa, bés boobu bésam la. Waaye nag fàttewuñ ci Ceerno Malick Ba, di ci woo nag Cheikh Issa Ba, di ko yëgal Ceerno Makan, imam Mansour Ndiaye, imam Cheikh Tidiane Diop, imam Amadou Tidiane Ba, Serigne Maodo Gaye nekk kilifa diina ca Daaru Gaye, Alxaaji Yaadi Gaye, président fédération Daïra Tidiane Rufisque Banlieue, Alxaaji Madiama Fall, président fédération banlieue, Alxaaji Abdou Karim Ndion, Oustaz Daouda Diagne, Kër Daouda Sarr, Cheikh Issa Touré, Alxaaji Abdoulaye Ka Tiwaawan Pël, Alxaaji Mansour Xuma Kër Ndiaye Lo, Oustaz Sidi Sow, Oustaz Zeyni Abidine Sy, Alxaaji Mansour Sis Kunun, imam Andoy Diène Akura Njongu. Waaye nag kan mooy dalal gani nag? Ah, monsieur le maire Alxaaji Ndiagne Diop. Waaye nag fàttewuñ ci sunu chef de village Abdoul Aziz Gueye. Bés boobu kat ñu ngi ci woo waa Gorom 1, Gorom 2, Gorom 3, Déni Biram Ndaw Nord, Déni Biram Ndaw Sud, waa Bënoo ba, waa Waye Mbam, waa Mbey, waa Ñagga, waa Kunun, Kër Daouda Sarr, Kër Njayloo, waa Sangalkam, waa Noflay, waa Mbëtt, waa Jaksaaw, waa Tiwaawan Pël, waa tund Jandeer. Ñan ñoo woote? Abuna u hadrati tijaniyati section bu Bambilor. Lan la ñu woote? Xadaratul juma bu ñu fas yéene amal aljuma tollook le 19 mai. Ñan ñoo koy teewee? Aa, njabootu maam Alaaji Malick Si, kenn ci kër gi dana ñëw taxawee ko. Waaye nag ci teewaayu kan? Sëtu maam Cheikh Ahmed Tidiane Chérif yi danañ ko teewee. Waaye nag ci taxawaayu fédération des daayira Tidiane, les disciples de Seydil Hadji Malick. Kon nag ñu ngi sàkku waa Bambilor, moo xam góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi, yéen ñépp na ngeen génn, te kuy ñëw na ngeen sol lu weex, ndax kat dëkk bu nekk ñoom ñooy taaral seen gox. Kon nag bésu xadra boobu na ko ñëpp waajal. Ndigal la kat Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin moo joxe woon ndigal li, gannaaw bañ ci amee ndigalu xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour.